Dundee. Mais boo demee ci village yi, dem ci kaw yi, ñi bay kas néew li ñu bay, gisuñu ku ko jënd. Ñi amoon akas tool akas néew di bay, fexe nañu ma ne leen ba ñu jaay seeni tool. Ñi ci amoon tool yu jige commune def nañu ay pexe ba lotissé seeni ay tool. Ñoom ñëpp ñu mu nekk ay ndóol. Baykat yi defaratuñu cere, defaratuñu laax, ceeb la ñuy xaar. Te gis nga ceeb bi ci boppam yombul Sénégal. Kon ndóol gi dafa yokku. Waaw, président dafa lancé xëyu ndaw ñi. Bokk na ci liy xeex ak ndóol, defe naa ni. Ubbi itam DAC, muy domaine agricole communautaire. Ñu gis ko Sénégal, daanaka yi ëpp dañoo perte, dañoo tëj. Xëyu ndaw ñi, jamono ju ñu koy lancé, jamono ji la ñu licencié ay ñu nekk ASP. Jamono jooju le diplôme sans emploi di gën di manifester. Jamono jooju la ñu gis ay étudiants yu amul orientation. Jamono jooju la ay étudiants am licence te mënuñu continuer seen njàng parce que fayuñu école yi ñu nekkoon, muy étudiant Macky Sall yi ni ñu leen di woowee. Dëkk bi dafa gën a ndóol. Jamono ji nga xam ni mool yaa ngi dee ci géej gi parce que amuñu fu ñu nappee jën, suñu géej gi dafa rakk. Jamono ji nga xamante ni bii baykat yi ñu ngi taxaw ñoom itam mel ni ku yalwaan 70 milliards yu ñu leen promettre ci wàllu agriculture. Fàtte nañ ni sax xaalis boobu du pour mbayum nawet kese. Te ñi bay gerte, dugub, foog nañu ñoom dong ñoo ko moom. Alors waa Delta ñu ngi demandé teetu ministre bi yor wàllu agriculture parce que xamul sax fu muy teg tànkam. Santé bi la même chose. Ku gis secteur santé ni muy sooxe, lenn sababu ko lu dul ay nit yu ndóol. Mooy li ko sabab. Mohamed, ku mënus tuut amus tuut, fi mu nekk nii bu sa njaboot feebaree, clinique ngay xool. Parce que xam na ni établissement public yi doxatul parce que problème ya fay am mooy li ko sabab. Dëkk bi dafa ndóol, bien sûr. Dafa ndóol mooy li tax ndey di may wax sànq. FMI bu amee sañ-sañu dóor ci kaw taabal ji te naan la defal réalité du marché. Li maanaam saw askan bul am ci ñoom yërmande. Loolu lay tekki, saw askan bul am ci ñoom yërmande. Mais bu fekkee réew mi ndóolul ak situation boobu ñuy dund yépp, fan lam koom am? Bu fekkee ndóol dafa dellu gannaaw, nañu ñu wan fan la delloo gannaaw, fan ci nan. Dellu na gannaaw ci ñoom ci seen yëg-yëg. Dellu na ginnaaw ñoom ci seen système. Système bi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi. Système bi encadré Senghor, encadré Abdou Diouf, encadré Macky Abdoulaye Wade, encadré Macky Sall. Muy système bi nga xam ne ay quelques personnes lañu yu matul 1% ci population bi yore administration bi. Ñoo nekk impôt, ñoo nekk trésor public, ñoo nekk fépp fu finance nekk, fu xaalis di dugg ak di génn seen loxo la nekk. Ñoo téye suuf si, ñooy séddale, ñooy saxal, ñooy appliquer, ñooy valider. Benn groupe bu tuutee tuuti la boo xam ne président bu ñëw coopérer ak ñoom. Ñooñu ñoo xoj Sénégal. Président Macron, waaw, comme Sénégal dafa mën a toppandoo France. Président Macron bu mu fama dafa éliminer école bi ñuy tàggate ñi ñuy woowee ay administrateur France. Ah, da leen da koo éliminer. Et pourtant moom fa la tàggatoo. Parce que gis na les conséquences. Gis nga mënuñoo jël wenn askan wuy tàggatoo ci benn école rek. Ñu ni ñoom rek la doxalin réew mi di nekk ci seeni loxo. Génn guñu ci ndóol de, waajuguñu sax.
Génn guñu ci ndóol. Ni nga ko waxee, Hadj Mansour, dañuy desandi sax ci mbirum santé, wérgu yaram, ak jëriñ gi ñu dénk wàllu finance ak ñeneen ci ay collègues am ñi mu bokkal liggéey war ñu ngi daje jamono ji ak syndicaliste yi ngir waxtaane ay accord yi nga xam ne mën nañ ko trouver ngir rek jafe-jafe yi mën a wàññeeku. État bu Sénégal sax dafa engagé woon ci satisfaire yenn ci ay nombre de poñ yi nga xam ne am na laale na ci jël ci lu jëm ci wàllu koppar, waaye nag syndicaliste yi ñoom ñu ngi am ak xarandi ba léegi ci yooyu lekk kon poñ ndax daan ko respecté am déet. Dañuy wax ci mbirum tout tànk boobee ñu yóbbu woon ca morgue ba te faatuwul woon ci hôpital régional bu Kaolack. Direction hôpital bi nag daal dinay jël ab décision muy dogal suspendre aide infirmière bi ci ndigaluk ministère de la santé ak action sociale ni ko procédure bi bëggee. Docteur Ousmane Dia sax di xamle ne action judiciaire bi, maanaam liggéeyuk yoon, yàqul dara ci action administrative yi nga xam ne war nañ ko mën a jël. Te noonu sax liggéeyuk yoon bu jeexee, yeneen dogal ci wàllu wi, en tout cas ci ay wàllu administration, daan ko jëlaat ci mbir moomee. Directeur établissement public wala de santé publique, docteur Ousmane Dia, ñu teelu ko ak Simon Faye.
Li biñ ko yëgee, kilifa bi daf ñu digal nañu wax directeur bi li ñu yoon may. Yoon nag li mu ñu may ci droit administratif mooy bu genre jéey amee ci bërëb bi nga xam ne nguur gi moo ko teg, dañuy jël mesure conservatoire. Mesure conservatoire bi du leneen lu dul kenn sanctionné wu ko, waaye dañ ko naan na dem toog këram wala wàcc nañ ko liggéey bi lu mot ci diiru 15 fan wala 20 fan. Loolu dinañu may ñu xool fépp fi nga xam ne mbir mi foofu la laxasu, ñu xool la ci nekk ba nga xam ne bu ñu jeexee dinañ xam ndax moom moo def jéye bi.
Wala jéey bi leneen moo ko def, wala ci ñàkk xamam la, wala ñàkk xarantam la, wala dafa jéem a jël place keneen ki ko ëpp grade pour mën a def loolu. Loolu yëpp bu ñu demee ne ba cité ko ba xam li waral loolu, ci la ñu mën a jël nag dogal boo xam ne dinañ ko daan wala dinañ ko ne pour beneen yoon bu li amati.
Mangoog ci jamono jooje sax, directrice hôpital régional bu Kaolack Ibrahima Niass moom génn na addu ci mbir moomee. Wax na ne daal matul 2 waxtu ba ñu déclaré tout tànk bi ne dafa faatu ak bi ñu koy réanimé. Bokk na ci itam la mu wax mooy ne personnel bu qualifié la am ca boobu lekk hôpital, waaye nag ay mesures jël nañu ko ci aide infirmière boobee. Ki nga xam ne nag mooy waajur bu góor wuy ki nga xam ne moo di tout tànk bi faatu, Alassane Diallo, mi ngi wéy di sàkku yoon ci mbir moomu. Ñu wax ci ñi nga xam ne ñoo loru woon ci seen bërëbu liggéeyukaay, muy accidenté du travail. Ñoom nag amal nañu ak gerewuk xiifal wu amul la app ca siège bu Caisse de sécurité sociale. Ñoom nag 15 lañu grévistes yooyee. Ñoom nag lu ñuy sàkk du leen lu dul ñu càmbaraat bu baax ba code de la Caisse de sécurité sociale. Mamadou Faye moom moo àddu wax ci seen kàddu, ñu teelu ko.
Aujourd'hui devant la caisse de sécurité sociale pour entamer une grève de la faim.
Ñun ñu ngi fii tey ci wetu Caisse de sécurité sociale ngir tàmbali suñu grève xiifal, ndaxte ñun dañoo gis ne président Macky Sall day joxe ndoxal ministre Samba Sy pour ñu xoolaat suñu cas ci caisse sécurité sociale, waaye moom daal du ko appliqué. Léegi nag ñun nag dañuy tàmbali suñu grève xiifal, te tey sax dégg nañu président mu ngi joxe 143 milliards ay famille yu néew doole. Ñun tamit ci la ñu bokk de.
Surtout la revalorisation des accidentés du travail.
Yeneen liggéeykat yu amul leen neex ci seen bërëbu liggéeykaay mooy ñuy yëngatu ca poste. Ni ki tey nag ak toogaayu ñaxtu la ñu daal di amal ni ki tey ci suba ci seen buntu agence ba ca avenue Malick Sy. Lu ñuy ñaawlu nag du leen lu dul génn njiitu réew moom président de la République ci benn fan ci weeru ko mai bo ngir am ak càkkuteef ci ñu daal di samp ak plan social ngir rek mën a redresser boobu lekk société. Mu doon ak marche pacifique buñ ci namm ñoom, ndax gis nañu ne njiitu réew mi dafa bëgg rek ndërmel boobu lekk société ak liggéeykat ya fa nekk. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moo di Tidiane Diallo ak Mamadou Ndoye ma leen seeti woon.
Liggéeykat yi nekk ca poste dañoo mer lool.
Mu ngi taxaw nag, xam nga, di tuumaal poste naan yoral nañu état 189 milliards, mais li ñuy laaj président de la République moom mooy 189 milliards yooyu, comment ça s'est constitué? En tout cas ñun poste, li ñu jàpp moom mooy 189 milliards yi dañ ko utiliser jaarale ko ci canal de la poste, mais ça n'a pas servi à la poste, ça n'a pas servi aux postiers. Les postiers sont dignes, mais ils ont des salaires misérables. Ils n'ont aucun avantage, mais leurs acquis même sont en train d'être touchés.
Ci situation bu metti la ñu nekk, ba tax na am nañu fas yéene dox ñaxtu ci fan yii di ñëw.
Mais mu jàpp ni ci semaine bii ñu ñëw, incha Allahu rabbi, dinañu oote ndaje postier Sénégal ñëpp ñëpp ñu daje fii Dakar, organiser une très grande marche avec nos familles.
Liggéeykat yi nekk ca poste ñu ngi woo kilifa yi nañu audité poste ngir ñu xam fa la xaalisu poste bi di jaax.
Suqaliwaat bi la société Ndeye Dimet moom la njiitu réew mi bëgg, waaye daf koy jaarale teg ak plan social. Loolee la ñu ne rafetlu ñu ko, en tout cas ñoom liggéeykatu poste yi.
Xam nga, plan social boobu dafay poser problème parce que président Macky Sall wax na ni dañuy taxawal beneen genre société boo xamante ne nii dafay xaw a niroog moom. Te loolu travailleurs yi dañuy ragal bu ñu ubbiwaatee beneen genre société bu mel noonu, ñenn ñi dañuy ñàkk seen emploi. Donc moo tax ñuy alerter. Te situation bi nekk poste actuellement, peut-être que c'est le directeur Abdoulaye Bibi Baldé moo fa nekk, mais avant Bibi Baldé am na aussi ñeneen ñu fa nekk yoo xam ne nii nañu yore woon kër ga baaxul. Loolu lu fa yàgg la, te lu ko andi du leen lu ay recrutement politique yoo xam ne nii dem na ba dépassé leen. Ñi ngi wax ni nag que ni ñoom it syndicalistes yi ak liggéeykat yi wax nañu ni am nañ ci part de responsabilité, parce que am ñoo xam te ne seen jabar mi ngi fay liggéey, seen i mbokk ñu ngi fay liggéey, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay témoignages lu ñu wax. Donc tey li am poste dafa jéggi dayoo. Donc ay recrutement yoo xamante ne nii dem na ba masse salariale poste bi attanu ko. Donc y a des problèmes, mais il faut que ñu préserver ay emploi, xool nan la ñuy defee ba dimbale ñëpp nga xamante ne nii kenn du ñàkk sa xëy. Mais nag war nañ ci mën a jaarale aussi tamit nag saafara yenn Poste société yi nga xamante ne ni c'est des sociétés publiques, ñu fay jël ab nit politique mu ko fay teg, su ko defee muy recruter vraiment ay nitu politique. Ba pare aussi tamit ñi ngi faral di wax ni ñooñu nekk ci boppu këru liggéeykaay yooyu, léeg-léeg bu pouvoir bi amee.